Directeur général du budget, ah, jamonoy Macky Sall saraxe nañ la de, saraxe nañ la. Ah, man leen métti ma, ñu ngi ñuy fay loolu 900 000. Ñu ne déete waaye ngeen ne sénégalais bu nekk ci bi ci rapport yi génn, sénégalais bu nekk war na fay 1 million 31 mille. Fu ñu koy jële? Kuy xeex ndax bourse fu mu koy jële? Ñi xëyul fu ñu koy jële? Man rek suñu kër bu ma calculer, ah, neuf personnes, neuf personnes, fu ma koy jële? Fu ma koy jëlee? Laay, dëkk bi yëngu na. Doo leen bandi sax, doo leen bandi. Da ngeen di weddi 1000 milliards yi ñu dem fii. Sàcc du fi naanee ñeex, corruption day jeex ci mim réew. Da ngeen a mën a sàcc lépp, di ngeen ko gokki. Opération gokki ba tey ci lañ nekk de, yéen ñëppay fay. Laay, yoruma lu ma fayee nag gouvernement bi, xam naa da ngeen ma koy jéggal, yoruma bu muy tiit di dee laa.
Dëkk bi di duul di wat di lebu rek, topp dëkk bi di duul di lebu rek ba toroxal ñi ñu Sénégalais yi, toroxal ñu nii rek. Après daf toogi Maroc, loolu ngeen ko jàppee. Ku waxee naa non merci beaucoup, dafa mais dañuy tëj seen bon kat seen xool nañ def ñu seen xool. Yéen ñi xamadi ngeen, yéen ñi àndal Macky Sall, c'est bu leen tax ñu kat yéen bu leen ñu nday yëngal ñu soof ngeen. Bu ñu waxee rek naan non pays développement doomaraam yàq ndey réew mi, puub ngeen réew mi, toxal ngeen ndey réew mi, saw ngeen ndey réew mi, lekk ñu ndey yéen si ñun. Moo tax man ni mënuma am yaram, yéen la naka yéen a ma lekk, mënuma am yaram. Étudiants yi nag fi ngeen dal baaxul la. Yéen ñi encaissé woon seen rappel yi 500 000, ñii 900 000, yow bu ngeen xam ne dañuy koy récupérer waat, dinañ ko récupérer waat, doo ko si boori fi ku fi manifesté waat. Dëkk bi gis ngeen, waxee leen situation réew mi fu mu toll, gis ngeen fu réew bi jëm, gis ngeen réew bi situation bu mu toll. Mbaamu xaraamu ñuusu xolam, ñëpp xolam, téegalu xolam, kattu xolam, xeetu xol bii nii yàq nañ réew mi.
Naby Vision.
Doo tax réew mi muñ leen, nañ muñ rek. Nga xam ne doomu xaraam yàq na réew mi, ñu teg bii souffrance, bii nattu, bii nattu. Mais ñii seen ci seen xol, ñii seen taatu ñu katt xoolam, ñii ay dëmb lañu wala ñii ay lan lañ, ñii comme ay ñuy lekk ñu du ndey lekk jaxatu. Waaye merguez waaye ñi déedéet ñi waaye lan.
Askanu Sénégal, ñu leen di ziar bu baax a baax a baax. Mboolem mi askanu Sénégal, dem leen ngeen xool rapport Cour des comptes yi. Maa ngi masawu képp ku liir rapport bi. Maa ngi masaw tamit képp ko xam ne liir nga ko ba sa xol tooy. Moo xam liir nga ko sa xol tooy ci boo bëggee Sénégal, ci yorin gu bon, yorin gu salte. Waaw, ay bandi, ay criminel économique. Lii dara gënu koo ñaaw, dara gënu koo bon ci Sénégal. Lépp lu Seydina Ousmane waxoon rek, tey jii ku liir rapport da nga gis lu ko gën a ñaaw. Billaahi wallaahi taala. Kon télé yi ak rajo yi, seen émission tey bu ngeen ko deful ci rapport Cour des comptes yi, ma xam ne amatu leen benn valeur quoi. Bàyyi leen fee di weer yi ak waxi ñàkk fayda yi amul bopp amul génn, ngeen jublu ci l'essentiel, waxtaan ci rapport kon, ndax lii scandale la ci am réew ndax.
Ministre yi ñu fi daan fal ak directeurs généraux yi, maa ngi doog a xam li tax ñu daan luubal xaalisu askan bi di détourner ay kees. Ndeke loolu yëpp seeni mbokk ñoo leen ko daan yóbbee, ndax dañu lay fal ministre wala directeur général benn société, mbokk bu nekk jóg bëgg doomam nga jëlal ko ci société boobu wala ci ministère boobu, nga wutal ko liggéey.
Naby Vision.
Ku feebar ci famille bi, ñu ñëw ne jàpp ne yow yaa ko war a faj. Soj sax ku mu dal, ñu ne yow yaa koy jëndal feebaru soj, garabu soj. Ku boppam di metti, ñu ne diis la ko pour nga jëndal ko paracétamol. Am na ñoo xam ne gëmuñ ne ba léegi pratique yooyu jeex na. Bàyyi leen ministres yi ak directeurs généraux yi ñu liggéey tranquillement à tête reposée. Seen sollicitation bi, arrêté leen ko. Yow yor sa doom, certificat d'études primaires sax amu ko, amul benn qualification, ngay bëgg a rey sax mbokk boo xam ne directeur général wala ministre la pour mu wutal ko liggéey. Mais fan la koy wutal liggéey? Il faut qu'on arrête pratique yooyu, dafay jeex. Le directeur général moomul société bi, le peuple sénégalais moom moom société bi, ministre bi moomul poste bi, Sénégal moom dañ koo fas fal pour mu jiitu ko. Bàyyi leen jàmbur yi ñu liggéey ci jàmm ak salaam. Oh, sénégalais metti na.
Rapport bi maa ngi koy lire, mais dama naan heureusement, heureusement que président Ousmane Sonko nekk fi. Nañ sant Yàlla bu baax a baax baax bi président Ousmane Sonko nekkee, ndax bu fi nekkul woon, lii ñuy dund nii moom lañ naroon dundaat pendant 5 ans, dundaat ko pendant 5 ans, mu continuer noonu dem. Donc dañuy wax ni heureusement, nañ sant Yàlla président Ousmane Sonko bi mu fi nekkee, jàkkaarloog ñoom ci bi muy metti. Moo tax ñi ngeen di gis ñu bañ ko, ñoom xam, ñoom ñoo xam lu tax bëgguñu ko, parce que xam nañu lii fi ñu jëmoon.
Tey gisu leen benn APR, gisu leen benn opposant bu wax. Pourtant président Sonko ba mu defee conférence de presse bu njëkk ba, wax situation dëkk bi, wax la muy wax, Bougane Gueye Dany dane woon da koy tontu de, keneen ak keneen da ko dane woon dañ koy tontu opposition bi, mais doo leen gis ku génn. Te Ousmane Sonko bi muy wax lii, mi ngi ci opposition. France la njëkk a waxee falsification chiffres yi, wax ko ñu koy weddi. Mu nekk ci opposition bi, ñu naan fenkat, fii la xari jaar, fër la xari jaar. Ousmane Sonko wax li nga xamante ni moom la nguuru Sénégal, falsification yi ñu def, dette bi Macky Sall bàyyi. Cour des comptes ñëw, la mu wax ci dette dafa jéggi dayoo. Mais heureusement ndeysaan da ngay gis ni Seneweb liggéey nañ liggéey bu rëy, génnee chiffres yi, wax li Cour des comptes wax. 2STV wax ci wax ji bu rëy, wax li nga xamante ni mooy niveau d'endettement bi. 2STV wax li nga xamante ni moom la fi Ablaye Wade bàyyi, wax li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko waxoon ba gars yi di ko weddi, ba pare wax li Cour des comptes wax, wax li nga xamante ni seen Macky Sall moom la fi bàyyi. Mu ni selon la Cour des comptes, plus de 99,5% du PIB. Pourtant en 2012, lorsque Macky Sall prenait le pouvoir, la tête du pays, la dette était moins de 35%. 2STV ñoom dañoo wax carrément ni bi muy jël réew mi, moins de 35% la fi fekkoon ci PIB bi. Instant mi ngi ko yóbbu 99,5%. Loolu la Macky Sall def. RTS ñëw wax la même chose, wax ci rapport bi nga xam te de 2009 en 2024, Macky Sall déclaré 13 000 milliards de dette. Cour des comptes ñëw ni 18 000 milliards. Maanaam sénégalais bu ne di nga fa fay lu mu dee dee boo matul 1 million ci dette bi. Sénégalais bu ne, Macky Sall loolu la leen bàyyi comme héritage. Tey ñoom ñooy nekk. Cour des comptes nee na l'encours de la dette est établi à 18 550 milliards, contrairement à 13 000 milliards yi nga xam te ni moom la Macky Sall waxoon. Cour des comptes nee na Macky Sall 13 000 milliards a déclaré woon, te bor bi mi ngi toll ci 18 000 milliards. Cour des comptes wax na ci kër yi nga xam te ni état bee ko moom te Macky Sall jaay ko. Mi ngi nii: building administratif, l'ex-palais de justice, le ministère des finances, l'immeuble Pachap, l'école des douanes, et cetera. Lépp mi ngi ko jaayee 192 milliards la ko jaayee lépp boo ko boole Macky Sall. Mu ni un encours global de la dette bancaire de 2517 milliards yoo xamante ni non tracé dans les comptes de l'État, yoo xamante ni ñu ngi ko yoreel ay banques, non tracé dans les comptes de l'État. Am na xaalis boobu bari boo xamante ni génn na, da nga koy gis, mais après boo xoolee ci compte nguur gi doo ko gis, doo xam fu mu jaar. Am na koo xamante ni dafa décaissé 151 milliards, 151 milliards la décaissé. Ñu laaj ko: Li nga décaissé nag?
Naby Vision.
Mu ne erreur la, waaye compte ba mu joxee, bañ demee gisuñ fa xaalis bi. Mi ngi nii dem fi nga wax ni fa nga dugal xaalis bi, bañ demee ca compte ba gisuñ fa dërëm. Lii nga xam benn ordre de virement la, ordre de virement. Non mais c'est extraordinaire. Non, lii da nga koy lire ba mu yàgg après sa bopp bi. 247 milliards ordre de virement boo xamante ni directeur du budget moo ko signé, banque ba ci boppam. Après xaalis bi kenn xamul fu mu jaar, te directeur du budget moo ko signé, te compte bi ñu ko dugal, gars yi gis nañ ko, mais bi ñu koy ubbi amul benn document. Non, c'est extraordinaire. Lii il faut gars yi faram-fàcce ko. Gis nga tiktokeur patriote yi, bu leen kenn dugal ci ay futilité, wax ji lii la. Bu leen kenn dugal ci ay détails, wax ji lii la. Man damay ñaan aussi suñu gars yi dem ci télé ak rajo yi, bu ñu nangu waxtaan ci ay futilité. Ku leen invité bëgg a dugg ci ay futilité, ngeen génn fa. Ku leen invité débat ci ay futilité, bu leen ci dem.
Naby Vision.
Lii moo jara wax ba weer wi deex jeex takk takk takk. Lii kese moo jara wax. Bu leen kenn dugal ci ay détails.